Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Amaan nañu mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi. Démb amaan nañu ay taw côté Casamance bi, région de Ziguinchor am nañ fa ay taw yu takku. Fu mel ni Mpack am na 200 millimètre ak 70 ak lu tegal. Foofu daanaka na mu taw ci bis boobu rek taw na lu ko mat ci at mi yëpp, fu mel ni Podor wala Dagana. Donc taw yi fu am na fa doole bu baax. Gox-goxaan yi nga xam xaw nañ ko wër, fu mel ni Nyassia, Enampor, Adéane ak Oussouye, am nañ bis boobu, bisu démb rek, 100 millimètre ak 50 ba 100 millimètre ak 70. Foofu nag taw na fa bu baax, yeneen gox tam taw na. Mais nag li gën a fës ci xibaar météo yi mooy guusaay bi mi ngi fi tey, guusaay bu takku am nañ ko ci gox goxaan yu bëri. Loolu nag ànd nag tàngoor boo xam wàññeeku na, tàngoor boo xam wàññeeku na parce que taw yi nga xam am nañ ko démb ak bërki démb moo tax tàngaay wàññeeku bu baax ci digg réew mi ak ci côté sowu réew mi. Ñu xool nag nataal niir ci Afrique sowu jant lan la ñuy jox. Asamaan soo xam ni guusaay bu takku am na fi. Boo leen xoolee asamaan si yëpp, ngelaw yi nga xam day jógee côté bët saalum mi ngi dugg bu baax, gindaale guusaay bu takku ak ay niir yoo xam ne mën naa jógee ci penku réew mi, mën a wàlli côté ci digg réew mi, jàll tuuti ci côté géej gi. Tey ji ci guddi jëm ci ëllëg, ñu xool lan lañu am ci wàllu taw. Taw yi nañ tàmbali na, mais ñi ngi gën a tàmbali ci penku réew mi, fu mel ni Bakel, Tambacounda, Kédougou ba côté Kolda. Foofu ñu ngi fa xeer ay taw tey ji ci ngoon jëm ci guddi gi. Bu ñu demee ba ci digg réew mi nag, foofu ndax tekkaara la ñu am, asamaan su niis la ñu am diggante Kaffrine jàpp tuuti ci côté Kaolack, te diggante Ziguinchor ak Sédhiou dem nañ fa am asamaan soo xam niir yi na takku lool. Par yenn saa sax ñu am ay gox xam ne am nañu am ay taw yu xaw a yem. Niir yi nañ commencé wàññeeku tuuti bu ñu duggee ci soowu réew mi. Daanaka nañ am ay niir ci guddi gi, mais tekkaaral nañ gën a am diggante Ndakaaru jàpp Thiès, Louga jàpp ba côté Podor. Tàngaayu guddi gi nag dina gën a fës fu mel ni Podor na am 28 degré moom ak Ndar. Dakar na am 25 degré, 25 degré yi nag ñu ko am ci gox goxaan yu bëri digg réew mi ak soowu réew mi. Bu demee ba ci bëccëg gi nag, ñu xool bëccëgu àllarba ga nu muy demee. Ay taw nañ ko am parce que taw yi nga xam amoon nañ ci penku réew mi mooy commencé di wàll dugg ci réew mi, diggante Matam, Bakel jàpp côté Podor, jàpp Linguère ba côté Kaffrine, Diourbel ba côté ci bët saalum réew mi, côté Ziguinchor, Sédhiou. Foofu nañ fa am ay taw. Taw yooyu sax mën nañoo yéeg tuuti côté Mbour. Asamaan soo xam dina nis bu baax diggante Thiès ba côté Ndakaaru, asamaan su nis ak ay taw yu xaw a yem nañ ko mën a am, mais niir yi mooy gën a takku côté penku réew mi, diggante Ndar jàpp Louga, côté Thiès. Foofu ay niir yu takku la ñuy am. Ba tax na tàngooru bëccëg bi na wàññeeku tuuti parce que 30 degré ak ñaar la ñuy am ci gox goxaan yu bëri. Fu mel ni Ndakaaru sax mooy xaw a tane parce que 30 degré benn lay am diggante Ndakaaru, Mbour ba Fatick ak Tambacounda. Donc mbokk yi, bu ñu ko tënkee, taw yi ñu ngi feeñ ba tey parce que guusaay bu takku am nañ ko ci réew mi, guusaay boo xam nag am na nag taw yoo xam commencé na ci penku réew mi ba wàllu suba ci digg réew mi, laal ay gox goxaan yu bëri. Li dalee nag Ndar ba Ndakaaru, foofu dinañ am ay taw, mais xëy taw yu xaw a yemamaay parce que ngelaw yi nga xam bay jóge moo géej moo fi nekk gum ba tey. Mbokk yi, loolu la ñu indiloon tey, mais bu leen fàtte dem suñu plateforme pour information yi ñu gën a ràññeele. Ñu ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm. Wasalaam.